Tey nag ñu ñëw ak yéen ci war a waxtaane salaatu ala nabi. Li ñuy njëkk a waxtaan nag mooy xukmu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gis rek am na atte. Waa atte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la? Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bu ne te mesure te am xel. Nga julli ci yonent bi benn yoon sag dund, loolu mooy farata bi. Kon jullit bu ne war ngaa julli ci yonent bi benn yoon sag dund. Soo ko defee nag farata ji wàcc la. Kon benn julli ci yonent bi benn yoon sag dund farata la. Léegi nag wa ma adda saalika fa hiya sunnatun mustahaba. Bu benn yoon boobu bu xasee jàll muy farata ji, julli ci yonent bi ci toppaat yépp sunna suñ sopp la. Li ma wax ko dem ci téereb Xaadi Xiyaad Ashifa danga ko fekk. Kon mu leer ne buñ la laajoon lan mooy àtteb julli ci yonent bi, neel àtteb julli ci yonent bi mooy farata la ci bépp jullit bu mesure te am xel, nga wax ko benn yoon sa dund. Benn yoon boobu nag mooy farata ji, li ci toppaat yépp nag sunna sunu sopp la. Kon loolu mooy àtteb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ay barab nag wala ay waxtu boroom xam-xam yi tudd nañ ko ne sopp nañ ku ca julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ cee tudd yenn yi rek ci tënk. Ginnaaw nodd sopp nañ ku ci julli ci yonent bi. Booy dugg jàkk wala booy génn ci jàkk sopp nañ ku ci jàkk ku ci julli ci yonent bi. Taaye ju mujj ci julli moom itam gis nga foofu dañ fay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lu njëkk ngay ñaan, lu njëkk ngay ñaan moom itam dañoo sopp nga julli ci yonent bi ak ginnaaw boo ñaanee ba noppi. Wax nañ ne gépp ñaan goo xam ne salaatu ala nabi julli ci yonent bi moo ko jiitu ba noppi moo ko tëj, ñaan googu sun borom da koy nangu. Sopp nañ ku julli ci yonent bi ci xutbab àjjuma ak julli korite ak tabaski ak jullit baawu naan ak yu dul ñoom. Ba tey sopp nañ ku dégg ñu tudd turu yonent bi nga julli ci moom, wala nga bind turam nga julli ci moom. Yonent bi nee na ki nay dëgg dëgg dëgg, ki gën a nay arpago mooy ki dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man. Ci aj Màkka ak umra sopp nañ tamit ca Safa ak Marwa nga julli fi ci yonent bi. Bisub àjjuma moom itam bis la bu ñu sopp ku ci julli ci yonent bi, guddi àjjuma ak bisub àjjuma. Yonent bi moo ne na ngeen di bari li ngeen di julli ci man guddi àjjuma ak bisu àjjuma, ndax seen julli googu dañ ma koy gaaral. Kon guddi àjjuma ak bisub àjjuma bis la bu ñu sopp nit ki baril ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Gis nga guddi àjjuma tàkkusaani alxamis rek, tàkkusaani alxamis rek la Yàlla ubbi buntu yépp, yabal ay malaaka ñu ñëw indi waale ay bic en or ak ay kayitu or, fas yéene nag di bind ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee bu ñu jullee timis rek wàcc, Yàlla day wàcc wàcc ga Yàlla ak moom ba tolloog asamaan si njëkk ci ñun, naan ku may ñaan ma may la, ku may laaj ma jox la, ku may jéggalu ma jéggal la, ma jéggal la.
Nga xam ne guddi gi yépp loola la sun borom di fanaanee. Nga xam ne kon guddig àjjuma guddig promotion la. Moo tax bokk na ci ñaawi teggin nelaw guddig àjjuma gi. Ñu sopp ngay ñaan di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bisu àjjuma moom itam noonu, rawatina ca tàkkusaan ja jëm suuf, moom itam waxtu nangu ñaan la. Gis nga lii di Yàlla def, yii Yàlla di def guddi àjjuma, guddi àjjuma rek la koy def. Waaye bu dul guddi àjjuma nag, yeneen guddi yi, guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj ba mujj ba fam tàmbalee la sun borom di soog a wàcc nag ci asamaan naan ku may ñaan ma may la, ku may laaj ma jox la, ku may jéggalu ma jéggal la. Waaye guddi àjjuma moom guddi gi yépp la. Ba tey sopp nañ kuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xëyee suba ak bu ngoonee. Xam naa sax Sëñ Tuubaa indi na ci Fawzul Muti fukki julli yoo xam ne nii fukki salaatu la, salaatu gu ne fukki yoon, boo leen boolee jàng leen fukki yoon muy 100 yoon. Salaatu yooyu Sëñ Tuubaa nee na ku ko soxoo di ko def suba ngoon da nga mucc ci merum Yàlla, da nga mucc ci mbugalum Yàlla ci lu dogu, te da nga am yërmande suñ borom, te Yàlla dal la wattu ci lépp lu ñaaw, lépp lu bon. Salaatu googu beneen yoon danañ ci ñëw jàngale ko fii ci salaatu ala nabi. Ba tey bokk na ci waxtu yi ñu sopp ko ci julli ci yonent bi mooy waxtu wi nga xamee ne dañuy tëj jataay. Bu ñu amoon jataay di waxtaan ba jataay bay jeex, sopp nañu julli ci yonent bi. Barab yi sopp ku fa julli ci yonent bi mooy barab yi ñuy joxe xam-xam. Bu ñuy tàmbali nañ julli ci yonent bi, kuy waaj a jàngale ak buñ koy tëj. Ak diggante kàbbar yi ci jamonoy salaatul iidayni, loolu sifa xaadiyaat indi na ko. Ba tey bokk na ci barab yi nga xam ne dañ fay sopp ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu ñuy daje ak bu ñuy tàqale ko ak bu ñuy tukki ak bu ñu jógee ci tukki ak bu ñu jógee ngir naafila guddi ak bu ñuy xatmul Qur'an, barab boobu it sopp na ci ko ci julli ci yonent bi, ak bu ñu amee njàqare ak ay problème, ak bu ñuy jàng xadis, ak bu ñuy jot li xam-xam, ak bu ñuy tudd Yàlla, ak bu ñu fàttee dara. Ñu toll ni ku am loo bëggoon wax wala fàtte dara, boo ko fàttee boo jullee ci yonent bi rek loola jël siwaat. Yooyu yëpp ak ginnaaw njàpp, yooyu yëpp ay hadis ñëw na ci. Su ko defee waxoon naa ko sànq, bisub àjjuma ak guddi àjjuma moom itam dañoo bëgg, dañoo sopp ñu lu ci julli ci yonent bi lu bari, ngir ay hadis yu bari rab nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aksiru alayya min as-salaati fi laylati zahra'i wal yawmil azhari. Na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci guddi àjjuma ak bisub àjjuma. Fa inna salaatakum taaridu alayya, seen julli googu dañ koy gaaral ci man. Tabaraani nett na ko ci Awsat, jëlee ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu ak yeneen xadis yu bari bari yoo xam ne tudd nañ ko ci buntu boobu. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub àjjuma ak guddi àjjuma moom dañ ko sopp lool lool lool. Imaamu Shaafi daana wax ne man de imaamu Shaafi dama bëgg julli ci yonent bi lu bare bare xaal bu ne rek, waaye nag bisub àjjuma ak guddi àjjuma moom ci laa koy gën a sopp, ndax guddi àjjuma moo gën ci guddi yi, bisub àjjuma moo gën ci bis yi. Nga xam ne bis bu tedd la. Nga xam ne bisub àjjuma moom sunna la ñu baral ci lu ñu julli ci yonent bi, ndax yonent bi moo ko digle, ak jàng ci suratul Kahfi. Waaw, nga xam ne bu dee suratul Kahfi Wala bu dee julli ci yonent bi, li gën a néew ci bari gi ñu wax, li gën a néew ci bari gi ñu wax mooy 300. Nga xam ne boo defee 300 day mel ne rek li gën a néew ci bari gi am nga ko. Kon day mel ne boo amagul 300 amagoo bari gi, waaye bari gi nag mi ngi tàmbali ci 300 jëm ci ba lim boo man. Kon ñu ngi noonu, guddi ajjuma ak bisu ajjuma sopp nañ ku ci baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bari leen lu ngeen julli ci man guddi ajjuma ak bisub ajjuma. Ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla day julli ci yow 30 yoon. Ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla day julli ci yow 10 yoon laa bëgg a wax, damaa jum na 30 yoon. Ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon ca barab yooyu sopp nañ ci biir ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi altine, ndax ci la gane àddina. Loolu nag Abu Musa al Madani indi na ko ci Wasaiful Layaali wal Ayaam, Imaamul Xasaali indi na ko ci Ihya Ulumuddin, Imaamu Shahraani indi na ko. Kon guddi altine moom itam sopp nañ ko ci bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey suba teel gi boo xëyee ak bu ngoonee, ndax yonent bi moo wax ne man salla alayya masaan xufira lahu xabla ay yusbiha wa man salla alayya sabahan xufira lahu xabla an yumsa. Képp koo xam ne ngoon daa jot nga julli ci man, Yàlla jéggal la bala ngaa xëy suba. Képp koo xam ne dangaa xëy suba julli ci man, Yàlla jéggal la balaa ngoon. Loolu sax am nañu wax ne ca la sëriñ si suufiyanke yi, sëriñ suufiyanke yi ci lañ defee seen parti awraad yi nga xamee ne seen wird yi ñu koy def suba ngoon, seen wird yi ñu koy def suba ngoon, te wird yëpp kenn ko ne xam na ne julli ci yonent bi am na ci. Ba tey sopp nañ tamit ñu bari julli ci yonent bi ci weeru saxbaan, weeru baraxlu. Ibnu Abi Sayfi indi na ko, al-Faqih moom itam indi na ko, moom itam indi wax joo xam dañ koy jële ci Jaxfaru Saadiq, mu ne ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru baraxlu bis bu jot 700 yoon, Yàlla dana ko booleek ay malaaka ngir ñu jokkale ko ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci barab yooyu ñu sopp ko fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàppee ba noppi, moom itam ab xadis ñëw na ci. Bokk na ci barab yooyu ginnaaw tiim ak ginnaaw bu nit ki sangoo farata ci janaaba ak bu gisee deretu gasin. Loolu Imaamu Nawawi juñu na ko ci asgaaram. Bokk na ci yooyu julli ci yonent bi ginnaaw nodd ak kiy dégg nodd bi, ndax yonent bi moo ne bu ngeen déggee koy nodd na ngeen wax li muy wax te ngeen julli ci man. Kenn du julli ci man lu Yàlla julli ci moom 10 yoon. Na ngeen ma ñaan Yàlla ma jox ma al wasila. Wasila daraja la ju ne ci àjjana, kenn rek moo koy am ci jaamu Yàlla yi, te maa ngi yaakaar ne kenn kooku doon man. Ku ma ko ñaanal rek sama ràmmu war na ci yow. Loolu Muslim netti na ko, jële ko ci an Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma. Dañuy bañ a guddal waaye ak yeneen yu bare bare. Tuuti ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ahadis yu bare bare ñëw nañ di tudd ci ngëneelu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tudd ci yeneen sunu jotaayu tay bi, beneen yoon ñu indiwaat yi ci des. Beneen yoon Ñu indiwaat yi ci des. Ba ci njëkk, xadis la boo xam ne nii Muslim moo ko nettali, jële ko ci Abi Hurayra, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon rek, boo ne sallallahu ala Muhammadin benn yoon, wala nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala la nga jàng salaatu faatiha, salaatu koo jàng daal benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Hadis bi Muslim moo ko nettali. Ñaareelu hadis bi, Nasaa'i yu nettali na, solo na jële ci Anas, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, faral la 10 ñaawteef, yëkkatil la 10 daraja. Sallallahu ala Muhammadin benn yoon, wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, faral la 10 ñaawteef, yëkkatil la 10 daraja. Xadis bi xadisun saxiix. Ba tey ñetteelu xadis ba, Nasaa'i yu nettali na jële ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yàlla dafa am ay malaaka, malaaka yoo xam dañuy wër ci suuf si rek, malaaka yoo xam ne dañuy wër ci suuf si. Lu tax ñuy wër? Yuballiquni an ummati salaam, képp ku sëlmal ci man, képp ku julli ci man ba sëlmal ci man rek, ñu jot li ma sëlmal goog nga def. Boo ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuh, malaaka yi jot li ko ne ko diw ak diw kat sëlmal na ci yow, diw doomi diw ak diw sëlmal na ci yow. Bu ko defee sa tur ñu di ko tudd ci yonent bi lu bari. Xadis bi moom itam xadisun saxiix, xadis bu wér la. Ñeenteel ba, jële nañ ci Tabaraani yu mu jële ci an Abi Dardaay radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya xiina yusbi xasran wa xiina yumsi xasran adrakatu shafaati yawma alqiyaamati. Képp koo xam ne saa yu xëyee dana julli ci man 10 yoon, su ngoonee mu julli ci man 10 yoon, bu yawmal qiyaamee sama rammu dana agsi ci moom, danaa ko rammu. Xadis bi xadisun xasanun, moom itam dañ ko fekk ci saxiixul jaami lil Albani. Ñeenteelu xadis bi Tirmisi moo ko nettali, jëlee ko ci Ubay Ibnu Kaab, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu guddi gi musaana, buñ xaajoon guddi gi ñetti xaaj, bu ñaari xaaj yi weesoo, yonent bi day jóg naan: yéen nit ñi, tudd leen Yàlla, fàttali ko leen Yàlla, dee de mi ngi ñëw ak li ànd ak dee. Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, man de damaa bari lu may ñaan, kon lan laa lay cërale sama ñaan? Mu ne ko: lu la soob. Mu ne ko: kon waxtu may ñaan su ma ko xaajoon ñeenti xaaj, benn xaaj ba ma féetale ko di julli ci yow. Mu ne ko: bu la neexee, waaye boo dollee de mu gën ci yow. Mu ne ko: kon waxtu ñaan wi su ma ko xaajoon ci digg ba di ko julli ci yow. Mu ne ko: bu la neexee de, waaye boo dollee moo gën ci yow. Mu ne ko: waaw, kon waxtu ñaan wi su ma ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj ya ma féetale ko julli ci yow. Yonent bi ne ko: bu la neexee de, waaye boo dollee moo gën. Mu ne ko: kon waa kon sama ñaan gi yëpp te ma ko féetale ci julli ci yow. Yonent bi ne ko: boo ko defee de, ñu fekkal la say njàqare, jéggal say bàkkaar. Xadis bi xadisun xasan, danañ ko fekk ci Saxiix Tirmisi lil Albani. Ibnul Munzir nee na wax gi muy wax ne ko: fa kam aj'alu laka min salaati, lan laay defal sama julli? Maanaam bi mooy man damaa bari ñaan, waaw, sama ñaan gii nag lan laa ci def mu doon julli ci yow? Ba tey loolu bokk na ci ngëneel yi nekk Ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bari looy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ lay jéggal say bàkkaar, ba tey sa njàqar yépp dañ koy wuññi. Kon kuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare bari, dañ lay jox yiw àddina, jox la yiw àllaxira. Fi ñuy daanele nag mooy maanaam ci nga xam ne du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ko tey, la ca nekk bañ a julli ci yonent bi, rawatina boo déggee turam te julli wa ci moom, la ci mën a fekk. Jële nañ ci Tirmisi yu mu jële ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tuskare daal ñeel na waa ji nga xam ne dañoo tudd sama tur ci moom te julliwul ci man. Ku dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad, war ngaa wax sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko deful, toroxtaange ak suufe ñeel na la. Jële nañ ci Tirmisi mu jële ci an Ali Ibnu Abi Talib, mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, te waxoon naa ko léegi, nee na: albaxilu man dukirtu indahu, man sukirtu indahu falam yusalli alayya. Albaxilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Nee na ki nay dëgg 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 mooy kuñ tudd sama tur fa moom te julliwul ci man. Xadis bi xadisun saxiix, ñëw na ci saxiixu Tirmisi. Ba tey ñu jëlewaat ci Tirmisi, mu jële ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aw nit fu ñu toog ba jóge fa te julliwuñ ci man, seen jotaay boobu pertaanga lay nekk ëllëg, ak rëccu, waaw, rëccu lay nekk ci ñoom ëllëg. Seen jotaay boobu xasratun wa nadaamatun lay nekk ci ñoom. Su neexee suñ borom mu bëggal leen ci loolu, bu neexee suñ borom mu jégal leen. Xadis bi xadisun saxiix, ñëw na ci saxiixu Tirmisi. Sëñ Tuubaa sax, su ma juumul, yaakaar naa indi na ko ci lenn ci ay mbindam, indi ko ci formilu julli ci yonent bi. Mu wax ne bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jotaay boobee pertaanga lay nekk ëllëg, doonte dugg nañu àjjana. Sëñ Tuubaa indi na xadis boobu, indi ko ci formule salaatu ala nabi, ci durus famille lay nekk wala ci kantul muxtadin, ñaar yooyu benn la ci. Ba tey sax indiwaat defaat na lu mel noonu, wax ne bépp mbooloo ci ak julli la ko indi, tam xadis la: bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jataay boobu mooy gën a xeeñ xetuk medd ci malaaka yi. Yonante bi sallallahu nee na: képp ku bàyyi julli ci man, mooy nga yoonu àjjana. Bu yamal xiyaamee, dana am ñu Yàlla digal leen dem leen dugg àjjana, ñuy dem war a dugg àjjana, duñ mën a gis, réer ci yoon wi, duñ mën a àgg àjjana. Te leen ko teg mooy dañ daan dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad te julli woon ci moom. Kon mbokk yi, mën nañu yemale fii jotaay bi tey ngir bañ a guddal ba àjjuma bi di ñëw, ñu ñëw ak yéen ci ngëneelu julli ci yonent bi ak gën a xamle julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim.